Jëm nag ca Iran gi nga xam ne moo nekk ci ay coono yu méttee métti. Ni ki démb 157 nit ñoo faatu. Bilan bi nag mi ngi toll jamono ji ci 29 000 ak lu topp ci ay cas Covid 19. 2 000 yu toftal 234 ñoo faatu foofule ca Iran. Ci Afrique, Afrique du Sud fi mu toll nii mooy wane boppam, ndax ñaari nit faatu nañ ci 927 cas positif. Am na ay dogal yu bari yoo xam ne jël nañu ko, nit ñi toog ci seeni kër, waaye loolu terewul ca Égypte lu toll ci 24 nit ñoo ca faatu ci 495 cas. Ca Algérie 25 ñoo faatu ci 367 cas. Ca Ghana ñeenti nit ñàkk nañ seen bakkan, RDC ñetti nit. Ñu bañ a fàtte tamit ci Sénégal, donte sax amagul ku ci faatu, waaye gis nañ ne feebar bi ngi law ak 19 cas yi nga xam ne gis nañ ko ci sunum réew. Fi la ñuy yem ci Coronews. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia ak seen marque de référence Sans ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi ñu xëyandool tey jii ci aser ji, dañ ci ànd ak Mohamed Ali Mouba.
Dal leen ak jàmm. Coronavirus mi ngi continuer di yokk loxoom ci Sénégal. Jaw rek di door démb rek defati na maninam 14 cas yu bees. Manatango bii di Libération ne waxati ko ci 3 fan yi ñu génn nii. Ah, Sénégal récolté na ay cas yu bëri nag. Ñu xam dëgg. Léegi dépassé nañ barre 100 yi, dem nañ ba 100 et quelque. Loolu moo grave te fu mu toll nii xamuñu ndax dina baissé wala du baissé. Manatango yi ne 119 malades Covid 19 en chiffre. Vox Populi ne ci lu bëri nag cas importé la. Naka noonu cas contact yi jël deuxième, cas communautaire yi jël troisième. Su saane ah, fu mu toll nii daal nañu xam dëgg rek. Ah, Sénégal mi ngi ci guddi jubatu Sénégal, amul fu mu jëm. Sama naataango bi di journal Le Quotidien ne waxati ko, du Dakar kese, waxal Thiès. Thiès am na équation boo xamante daanaka fu mu toll nii xamuñu nuñ koy résoudre. Ñaar wala ñett inconnu métti na de. Lii moom lii du mathématique bu yomb, ndaxte juróom ñaari contamination boo xamante ni jóge na ci penc mi, kenn mënu la ne kii moo ko indi. Loolu mooy problème bi, problème transmission communautaire. Loolu mooy problème Thiès bi. Cas zéro bi kenn gisu ko. Léegi nag ragal ragal rek, gars yi dañuy ragal. Sama naataango bii di journal La Tribune léegi kay na ñaan yàlla rek, ñaan rek moo fi des. Prière, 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 prions moo des, ndaxte xamuñu fu ñu jëm. Kanoonu même ci commissariat yi, ndaxte inquiétude bi posé wu na. Démb benn daam boo xamante ni dañ ko interrogé woon ci police, gannaaw bi ñu ko testé xool nañ, gis nañ ni am na corona. Léegi nag waa police ñu ngi ragal, xamuñu ndax ñoom tamit am nañ loolu. Loolu mooy problème bi fu mu toll nii nag. Inquiétude bi am na foofu nag, ndaxte ci commissariat bi mu jaaroon xamuñu ndax wàllu leen. Loolu mooy problème bi. Waaye nag am na ñoo xamante ni ñu ngi profité ci corona bi di jéem a naqasaale. Am na ñoo xamante ni di jouer ay médecin, fekk yow doo médecin de, nga jouer ay médecin, dugg ci population di def li nu mel. Sama naataango bi di L'Observateur ne xanaa gisu leen docteur Samba diagnostic ay cas suspect. Ah, mun na la gis ni maa écoute, mu def ay test, xool nu mu lay testé, nee la yow mi am nga corona, fekk du liggéeyam. Institut Pasteur nag moo mu xam ni bokkul ci moom, moo tax jàpp nañ ko. Waa ji dafa si ñëwoon sax ay partenariat ak ay société yi nekk fii, muy liggéey ak ñoom di piste loo xamante ni daanaka kenn sant ko ko. Sama naataango yi dellu nag ci élan de solidarité bi, jàppalante bi ngir Covid 19 ñu génnee ko Sénégal. Coronavirus mu toll nii daanaka mat na 1 milliard ak luy topp. Ubbi nañ benn compte bu bees ngir dugal foofu contribution yi. Journal Les Échos jël parole ne mu toll nii président Macky Sall mi ngi ci fond yëpp. Waaw, ndaxte il faut mu gouverner dans l'urgence. Moo tax dem na ci Assemblée nationale laaj leen autorisation boobule ngir mu gouverner par ordonnance. Daanaka loi bi may ko mu dogal nu mu gën a gaawee. Ministre de la Justice dina dem défendre projet de loi boobule ci Assemblée nationale. Bureau bi sa bureau Assemblée nationale ak conférence des présidents dañuy réunir lundi bi. Su ko defee ñu définir calendrier bi, ñu xool naka la ñuy adopté loolu nu mu gën a gaawee. Bay di añ moom nag jël na parole, moom bokk na ci patronat bi. Moom biñ ko laajee lan la gisee Macky Sall nu mu waxee ni ñoom defuñu contribution, daanaka asaka lañ joxe. Nga yor ay millions wala ay milliards di joxe 1000 francs, mel ni kuy sarax. Son naataango ne ah, moom de nee na ñoom Macky Sall daanaka meru leen dara. Macky Sall bi muy wax waxu leen. Gars yi ñoo bëgg a boole secteur privé bi national ak Macky Sall. Aliou Sané jël parole. Xam ngeen Aliou Sané ci Y'en a marre la bokk. Ne man de dem naa ci président de la République, recevoir na man de, wax naa ko vraiment man lu ma jàpp loo xamante ni war na ko def ci Sénégalais yi. Ñu laaj ko moom lan la wax, mu ne man lu ma jàppoon mooy na xool facture yi, facture ndox, courant, facture yi yu mel noonu yoo xamante ni daanaka Sénégalais xam nga temps yi liggéeyu dañoo nekk ci ay pertes yu bëri. Na leen jëlal part boobu, fayal leen ko facture courant, ndox ak leneen yu mel, jàppal leen ci loolu. Man wax naa ko bu fekkee na def na ko baax na.
Nag mais nag wax naa ko nee naa ko Sénégal dañu sonn ci côté boobu, na leen jàppale ci loolu, jël ci budget bi dugal ko foofu. Sud Quotidien jël parole jox Cheikh Bamba Dièye. Kooku tamit ñu laaj ko moom naka la gisee yëf yi, mu ne xam nga lan la, man xool naa bu baax ñuy cotiser nii di joxe ay xaalis gauche droite, station jaru ko wala sax même bu ko jaree xam nañ milliards fa ñu ne. Ñu laaj ko moom milliards fan la ne, xam nga gisoo institution yu nekk fii yoo xamante ni daanaka amul njëriñ, wala ACCT, au Conseil des collectivités territoriales, du fa dem, milliard neew fa, mënu fa jël xaalis, na fa jël xaalis. Waaw, xool na gauche, na xool droite, beneen droite bi mooy fan? Conseil économique social environnemental, ah amul ay milliards, na fa jël milliards yokk fa, yokk ko ci lutte bi. Dañu xam dëgg, man foofu laa ko woon. Sama naataango yi delluwaat nag ci interdiction manifestation yi wala interdiction rassemblement yi. Sama naataango ne démb xam ngeen ajuma la woon, dañoo tëj mosquée yi ne jarul julli ndaxte corona bi dañu ko ragal. Mesure bi jël nañ ko depuis semaine bële. Sama naataango ne am na nag ñoo xamante daanaka respecté wuñu loolu, waaye nag bariwuñu. Fële ci journal La Tribune ne imam Pikine Tableau Waalo daanaka jot nañ ko arrêté ndaxte moom bëggoon na julli. Daanaka grande mosquée Serigne Touba bu nekk ci Diourbel daanaka moom julliwul. Loolu la La Tribune wax. Xalif général des Mourides ak ñi sës ci moom, ñoom ñoo jot a julli, ñeneen ñi julliwuñu ndaxte dañoo tëjoon porte. Naka noonu itam source année police jot na interrompre benn baptême boo xamante ni daanaka tudd la woon. Naataango ne du tudd kese ndaxte dañ doon xew. Source année looloo tax police yegg si foofu. Bi ñu yegsee jàpp yaay ji, waaw, boro xew ma, yaay ji, yaayu bébé bi, papa ji moom kenn gisu ko woon. Sama naataango bii di journal Source A jëlaat parole jox kii di maître Ciré Clédor Ly. Kooku itam ne man ci corona bi prison yi laa ragal. Waaw, nañ jàppalante ci wàllu prison yi. Man nee naa président Macky Sall na libéré détenu yi, man loolu laa jàpp. Bind naa président Macky Sall lettre pour sensibiliser ko, jox ko argument de béton. Kii di maître Ciré Clédor Ly moom nag bind na demande de grâce collective pour tous les détenus. Daanaka détenus Sénégal yëpp prison yi ñëw bi. Loolu la wax, moom loolu la bëgg ndaxte jàpp na ni corona bu fa duggee moom c'est la catastrophe. Looloo tax moom mu ne def na demande de grâce boo xamante ni bëgg na kon ñu bàyyi nit ñi. Kii di Guirassy nag mi ñu testé woon positif, moom wax na ak Wallace, nee na musul xalaat ni lu mu doon dégg ci corona bi yépp ci télé bi la ko doon dégg. Bi mu ko commencé comprendre jour bi mu yegsee Sénégal, rawatina bi mu ko jàppee ci la comprendre daanaka coronavirus am na dëggantaan. Nee na nag na ñëpp takku ba dëgër ngir xeex kon pandémie bi. Combat boobu nag du combat affaire médecin kese, ñun ñëpp ñoo war a manko booloo ngir kon jëlee fii Covid 19. Ñu jeexal ak sport. Journal Record wax ci wàllu lutte contre coronavirus bi. Les Lions du Sénégal, daanaka su équipe nationale, ñoom jot nañ génne xaalis, joxe nañ daanaka 100 millions yu manqué 9 millions, 91 millions. Sama naataango ne ñoom ñoo joxe loolu ngir jàppale Sénégal. Stade Quotidien wax ci FIFA lancé na stratégie ngir sauver football mondial, ndaxte nee na mun na jël décision fay joueurs yi à la place des clubs. Lancé na nag stratégie boo xamante ni daa bëgg sauver football mondial bi, jël na ay décision ngir fay salaire yi, naka noonu itam modifier calendrier mercato bi di ñëw, naka noonu, mais surtout teg na benn fonds ngir jàppale football mondial bi. Jërë ngeen jëf.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia ak seen marque de référence Sans ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Mohamed Ali Mouba, jaajëf it yéen it. Fii la ñuy yem ci xibaar yi, nis tuut ñu defuk pàttali ci la ci gënoon a fës. Lu toll ci 12 doomi aadama, bokk na ca ñoom imam bu juma Alfata bu Sandiara, ñoom altine lañ leen di defeere ci kanamu ko procureur. Loolu nag gannaaw ba ñu jullee ni ki démb jullik ajjuma. Beneen imam boo xam ne ni dañ koo convoqué ni ki tey jii ci aseer ji, police moom moo def lu ni mel, di imam ba nga xam ni moom moo nekk ca juma Aboubacar Faye bu Jurbel, moom it dafa julli woon. Xeex bi ñuy xeex wopp ji di mbas mi di Covid 19, Assemblée nationale dina woote bépp nësër boo xam ne njiitu réew mi yegg na leen ko. Koo xam ne moom moo di député bi di Nadi Xanko Sané, muy woo Sénégal yi ngir ñu sàmmoo ak li nga xam ne rek moom moo di cet gi ngir moytandiku feebar bi law ci biir réew mi. Doomi Sénégal ya taggatémbe ci digg wi dox suñu digganteeg Gànnaar, ñoom ba léegi nekk ci jafe-jafe, amuñu autorisation ngir jéggi frontière ba yegsi ci réew mi. Lañ leen wax yaar rek la des foofa ca Rosso Mauritanie wala dellu ci seeni kër.
Ci seeni résidence foofa ca Nouakchott. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di doomi Sénégal ya nekk ca États-Unis, ñoom tiitaange moom moo leen jàpp foofa nag. Lu ëpp 85 ci ay junni doomi aadama am nañu jàngoro ji, lu toll ci 1200 ñàkk fa seen bakkan. New York nekk réew ma nga xam ni moom moo ca gën a tar foofa, ñu gis ni 9000 doomi aadama ñoo nga fay dëkk. Li woon ci yéenekaay yi, àndoon nañ ceek Mohamed Ali Mouba, Alaaji Ndate Diop nekkoon ci kàddu gi, fegoo woon ak Abdoulaye Diop ci machine bi. Yàlla mi borom jàmm te ku.